Duñ ko wax ki moo koy taal. Fekk ndege bi taal moom soo génnee Amazon su mu saw. Maa ngi ñoom ndege ma jig noonu lool, ñoom ay dadaa fu ñu dem. Seen bés seen tur de gën a yokk. Bu ma toroxalee wala def mu ma méttilaat, ñoom bu ñu demee dina lu neex si programme bi. Ma ànd mu bëgguma lool, fu mu ànd man wërsëgam day yokk. Ndege dem delluwaat, paa bi ne ko ki nga àndal mooy sarawaat.
Ndeysaan.
Ne ko Bijoo, ne ko ndege, xam ndege Bijoo na nga ko woowee.
Waaw.
Ne ko xam ndege ew ko ne ko Bijoo, Bijoo mooy turu kiyam comme nga.
Surnom am, waaw.
Ne ko jàppal xale bi.
koy Dàqantele.
Jàppal xale bi, kii de xale bi sa njiit laay la. Ma ànd ak moom di ànd di ànd ak moom, mujj gi dem ba àdduna ba rakkam bu góor dem takkal maam moom. Ba ma takkalee maam moom, si la ñoom Penda Keita ay dara ñoom sëy, si la ay Penda Keita sëy, ñoom ay dara bel groupe am. Man ma commencé di def sama yëf bopp.
Sa bopp, sa musique bopp.
Sama musique bopp.
Boobu nga génnee bërëng sa bari.
Waaw, ndege ba ma ko bàyyee, ndege dama bàyyi groupe ndege ma def sûrement bal ba tàkk.
Ndeysaan.
Muy maanaam daal su wërsëg xam li nekk sama wërsëg loo xam ne ci moom la nekkoon. Ma récupéré waat ko man.
Nga récupéré lépp, waaw.
Lépp. Ay mbiram tam commencé taxaw. Mu dem ba xam ne carrément li ko ñu doog lu wax ki mooy waaj du tee tam damay fàttaliku démb ndax métti woon na ñoom moom laa gis. Ndax tey jii ñëpp Ouzin Keita ndege toog ngay àndal, ku ne ngay àndal, ma àndal man su bëri. Tey jii man Ouzin Keita léegi laa commencé dégg ñu ne Ouzin Keita borom ñaari tur yi. Bu njëkk ba dof laa laan dégg. Yàlla dëgg la bëgg. Yàlla dëgg la bëgg. Xam nga tey jii boo nekkee milieu showbiz ne di ànd ak jigéen di fecc, bu ne jigéen bi caga la, yow bu jigéen lay wax. Man ni wax dëgg te Yàlla tax. Ma commencé di fréquenté sama sœur muy Safia, ñu ànd di fecc foo ma groupe du tee comprendre nga. Man mosuma am xarit góor, sama xarit góor dëkk ba laa amee. Ba may ñëw ci biir suuf ñu déggee laa xamoon. Fin 2003, fin 2004 laa commencé di ànd ndege di fecc. Di fecc boobu xale laa.
Ba maa ngi fàttaliku ay 2006 yaa ngi mosoon ñëw Padois Builders. Boobu Ndeye Gueye ma ngi doon def shooting ci Sasum Vision, benn agence bu tudd Sasum Vision ci ñoom Bamba.
Man la ka nga may
Bamba, waaw, yaa ngi fàttaliku.
Waaw.
Ndeye Gueye boobu ñoo ngi ko doon defal shooting ci Bamba. Ndeysaan, yow yaa ngi ànd ak Ndeye Gueye.
Ma téye ko.
Doon ko téyel ay bagage am sax.
Waaw.
Loolu maa ngi koy fàttaliku bu baax a baax.
Bu ñu dem Waaw.
Foofu laa la njëkk a xam nag. Laa la njëkk a xam.
Ma ñëwee ma ne ko solo li solo laa.
Waaw, ndeysaan, yaa ko doon conseillé en vêtement lépp.
Waaw.
Nga doonoon vraiment bras droit am.
Waaw, ma ne ko bras droit am. Bu ñu dem fenn birs bi métti lool, ñoom moo xarit yow di xëccoo. Ma ne ko ndégee di nga dem de.
Ndeysaan.
Ma ne ko cumbukaayam.
Ndeysaan.
Ma bëggoon ma lool.
Ndeysaan, yow nga bëgg ko lool.
Ma bëgg ko lool.
Ndeysaan.
Samay nijaay génn ma sama kër yaay ndax moom.
Ndax moom.
Ouzin, waaw, Ouzin ki ngay àndal baaxul.
Ndeysaan.
Olof ñaan naan caga góor jigéen lay àndal. Wax wax ju ñaaw.
Ndeysaan.
Sama yaay na ndégee jàppale Ouzin Keita. Àdduna neex neex, àdduna dem dem ba ndégee tam. Mujj gi moom tam succès yëg ko, mu génn ma. Bàyyi ma. May fréquenté ñoom soirée Salam Diallo. Salam Diallo ñëw na ma jël sama soirée, ma lay jox préparé. Salam Diallo bu ñëwee ne fay leen lamp yi. Am artiste bu mag, am na artiste bu mag buy ñëw jox ma micro, may wéyantu madame Papis Nia, madame déjà Papis Nia aar bi. Waaye ndegee tourné clip mboroxa mboroxa, ma dem ci clip ba ànd sama ndegee na ma boo ñëw da ngay fecc clip. Ma ñëw ba foofu, ndegee ne Papis Nia, xaw ma Papis Nia moo ko xaw ma dëgg, ñu ñëw ñu def seen ku monté ne ma ñëw yéeg di fecc. Papis Nia ne ma ah dinaa ba clip ba jeex. Ma toog buntu fee di jooy. Ma toog bintu Nirvana di jooy.
Di jooy, ndeysaan. Mais nag tamit gis naa ne Papis Niang tamit jàpp na si sa carrière parce que bërëb sa bari.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Waaw.
Papis Niang, ma toog di jooy, ci laa woo Papis, ci laa woo Papis Niang. Ma bëgg mu histoire. Si la fit ba ñëw nag, ma woo ko saaga ko, du ma fen.
Dëgg la.
Na ko Papis Niang, bés bés na jot, man ci man nga amee di porom.
Li nga ko wax moo am de.
Waaw, si man sama clip boobu la Papis Niang amee di porom boo xam ne musu ko am si àdduna, muy bërëng bëri ko.
Bërëng sa barigo.
Ma ne ko mboloxo bi fii lay yem. Ma ne ko ndéygéey fekk ñoo ngi préparé, Pape Diouf moo ngi doon def Bercy, ndégee naan Bercy Issa Thiaw Mbaye. Ma ne ko ndégee Bercy bi ma Zénith bi doo dem déwén, man Ouzin Keita dinaa taxaw bi Zénith.
Dëgg la.
De ma dem bés bu dee daa fa yóbbu boobu génn ko ma bërëng bëri ko.
Ndeysaan.
Fa Yàlla dëgg Zénith boobu ma ne Wally Seck ñooy dem.
Nee nay dem, Wally Seck yóbbu la.
Ma teg waa si yóbbu, ma teg yóbbuwaale moom yóbbu, ma ko moom yóbbu.
Ndeysaan, ah ok.
Promoteur ba ma yóbbu.
Matar Subatel moo la yóbbu.
Matar Subatel moom yóbbu, fay ma xaalis bëri.
Matar Subatel, c'est à préciser.
Ma am xaalis Sans sama yaay sambara posé, sama yaay di jooy.
Ndeysaan, ndeysaan, oh ndeysaan.
Mooy sa première tukki ah.
Sama premier tukki, ñëpp naan Ouzin Keita dof bi amul kayit, fu muy jaar.
Mooy bi nga yóbbu valise bi si kaw.
Waaw.
Ba ma yóbbee valise bi ci scène bi, gars yi di ko dugalal euro.
Boobu la ah.
Waaw, boobu la.
Waaw, boobu la. Mooy première tukkeem.
2014.
Mais xam nga sa carrière dafa gudd.
Ndeysaan.
Bu ñu nekkee di ko fi wax duñ fi jógee.
Man damaa def
Non, lu mu wax Papa Ndéné dafa am solo. Dafa am solo, dañ ko bàyyi parce que mu yeggali tuuti.
Man fanaan naa si Dama daan dem si suñu waa kër tëj buntu bi, def ay xottu bi, dama daan fanaan, dama daan fanaan.
Am na solo. Dëgg la.
Man dama daan fanaan suñu buntu kër.
Dëgg la.
Man dama daan fanaan suñu buntu kër maas.
Dëgg la.
Bu sama yaay, bu sama nijaay, bu sama tante bi, bu sama mag bi jigéen di xëy di liggéey, damay yee, dama jóg nga dëgg ci biir. Wala ma ñëw suñu waa kër ñi ma bokkaloon néeg ñu tëj buntu ba. Mu sama yaay ci ginnaawam laa nekk. Comme jëkkër ñu kolan maam moom sama yaay mujj gi sama yaay bu ma génnee dem kër famille dafa métti. Ma dund sama kër famille la nag tey jii sa kër famille dafa métti. Te sama kër bu du sama kër papa, sama kër maam la, sama maam ak samay ndey samay tante bokk si biir kër, ku nekk indi sa doom, mu nekk kër gu métti. Du tee ma góorgóorlu di du ma nëbb, man ko meer du ma tojal. Man ko da nga nekk meer, man xale bu ndaw la, dama nekk si yoon, ngeen baal ma.
Dëgg la.
Ndey sama yaay la.
Sa yaay la.
Waaw, xam nga nañu ñu nettalaat.
Non, am na solo parce que loolu histoire bu yàgg la. Te Ndeye Gueye instant yi nii, période bii nii, ku la fonk la.
Waaw, ñëw si Waaw, man kooku sama yaay.
parce que gis naa ne mu lay jëlal part ci ay nit.
Waaw, kooku sama yaay la.
Waaw.
Ndege tey ji li ma xam si àddina moom la. Moo tax ma xam soo bis yu bëri.
Dëgg la.
Sama yaay la, waa na dama kaa yëpp nag dina laa ko yàq. Ndege lu ko kenn di wax man ma koy wax. Ndege dama koy lu laa ko yàq.
Dëgg la, am na solo. Am na solo.
Ndege du ma ko jaay. Ndax tey ji ndege tey ji ma nekkoon conseil am.
Dëgg la.
Su bëri. Buy sol yére Ouzin lan laa war a man ko solo li solo laa.
Gis naa ko, fekkee na.
Man ko solo li solo laa.
Te loolu yàgg na. Ay 2004, 2005, 2006, loolu yàgg na.
Solo li Solo li solo laa.
Waaw.
Ndege problème ba nga koy tëj police, dama ne ko ndege boo ñibbisee soo ma ne ko ndege dëgg def leen, man ko ndege dinaa gis police, ndege ne man ñaana ma jàmm salaam na yem si yow, man ko ndege ne yow police de, te dama ko wax sëju nag di ko tukki da nga nangam benn jour, man ko ne yow police, ndege ne ñaana ma jàmm salaam ba.
Da nga ko wax avant quoi.
Dama ko wax avant.
Mooy après ci la doxu mbedd bi kii, ci la affaire kii guddi bi.
Guddi Waaw.
Town. Guddi town bi lañ ko sabar boobu lañ ko lañ ko sonalee Ndeye Gueye.
Waaw, wuy ma, lu jafe. Sama premier single.
Ndeysaan.
El Hadj Diouf jàpp si lool.
El Hadj Diouf, waaw.
El Hadj jàpp si sama waa ji baax gën di Badara Kebe. Yëkkati 500 000 francs may ma, depuis que may ma 500 000.
Da ngaa bëri woon ay fans.
Da kay man avant may soog ba dama bàyyi guddi.
Balaa ngay siiw sax am nga ay fans yu tegee boor.
Ñu tag ba sax ñu baax la ma.
Yow Ouzin.
Waaw, Papa Ndéné.
Bon, li ma si jàngat si wax ji yëpp.